Suñu borom Yàlla def ne wax yu na ummi Muusa. Loolu firiwul ne Yàlla dafa wax ak yaay Muusa, da koo xamal. Xamal googee mën na nekk lu bari, moo tax ma ne lu bari mën naa nekk ci gént. Gis nañ ne gént dañ koy tudde wax yu. Yonent bi alayhi salaam, avant ko Yàlla di yónni, 6 mois toog na boo xam ne Yàlla ci gént lay wax ak moom. Lu mu gént, bu xëyee suba da koy wax mu leer nañ. Suñu borom Yàlla mi ngi wax ne wax yu ne jëme ci yamb, am déet? Wa awhaa rabbuka ila nahl, am déet? Mi ngi noonu. Su ko defee loolu ak xamal la. Xamal googee nag firiwul ne moom dafa nekk kumpa. Yonent Yàlla kii Mariama alayhi salaam, Yàlla yónni na ci moom Jibril, Jibril wax ak moom. Loolee da ngay gis ne mbir la yoo xam ne amoon na. Amaa nag li nga xam ne moom la jullit ñi dëppoo mooy gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul keneen ku Yàlla subhanahu wa taala di wax yu. Mboolem sahabatul kiram, amul kenn ku ci mas a taxaw ne Yàlla wax yu na ma, am déet? Ca la shakka ne jullit war naa.